محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا تسلب.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, moo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci sa tur ak ci sa sant. Xanaa nag di yëkkati ay kàddu yoo xam ne rek kàddu yi du bari, jëm ci yëngu-yëngu yi xew ci réew mi te ñëpp ko yëgandoo. Ñun ñëpp noo gis fan yi li ñuy dund, muy mbir moo xam ne xam nañ fu muy tàmbalee, waaye xamuñ fu muy yem. Di mbir moo xam ne nag ay responsabilités yu bari moo ci ne, kenn ku nekk am nga ci sa wàll, waaye wàll wi ci gën a rëy nag, ñoom politiciens yi ñoo ko yor, ñoo ko moom. Ndax yëngu bi bu amee, mu ngi bàyyikoo ci ñoom ak seenu doxin ak seenu doxalin. Muy mbir moo xam ne nag képp ku war a wax, ku nekk ñu di la déglu, war nga jee yëkkati sa kàddu wax ci, ndax mbir la moo xam ne kenn ku ci nekk mën naa law ba agsi ci yow. Te Yonent bi dafa wax ne fitna mi ngi nelaw, Yàlla nag rëbb na képp koo xam ne ki yaa ngi yee fitna, te lii yee fitna rek lay tekki. Kon kenn ku ci ne war nga cee yëkkati sa kàddu wax ci sa kem kàttan. Te Yàlla dafa wax ne na ngeen moytandiku fitna, ndax kat saa boo ko yëkkatee, fitna du yem ci bopp yow mi ko yëkkati rek, dana àgg ba ci koo xam ne kii sax jàpputoon ne fitna ji dana àgg ci moom. Muy mbir moo xam ne nag mbetteel moo ci am, ndax li ci mbetteel amee mooy kii nga xam ne moom la ñu fal muy président de la République. Nun ñëpp dañoo amoon ci moom yaakaar, àndandoo woon, fal ko, teg ko ci boppu réew mi, jàppoon ne bu agsee ci réew mi dana doon ndimbal ci doomu aadama yi, dana doon yërmande ci ñoom. Ndax it loolu la ñu wanoon bi muy jóg, ab yar rek la ñu wanoon, akuk teey, akuk dal. Jaar-jaar yim jaar itam yépp, bu ci ne gis nañ ne ak jub la fa jaare ba agsi tey ci taxaw di laaj réew mi. Moo tax it bi mu ko laajee, ñëpp dañoo daal di am yaakaar rek ci jàppale ko ci ba mu jot ci. Waaye gis nañ ne nag ba mu jotee ba noppi, yéeg nañ ne nag jikkoy wut bokkut ak jikkoy am. Jikkoy wutam de moom rafetlu woon nañ ko lool, waaye jikkoy amam nag moom rafetul. Ndax li tax rafetut mooy mel na ne lépp lu mu ŋànk du ko bàyyi, te it bàyyiwut xel ñi ko joxoon lii. Ndax gis naa ne nag ci doole rek lay doxe. Xaw ma nag daf dul yëg mbir yi, xaw ma ci ñi koy jàppale la, waaye doxin wi moom am na ci lu rafetu. Kon nag bu lu mel ni xewee, war nañ cee wax nag ngir mu dégg nu mën a dellusiwaat nag, xam ne ay yaakaar yu bàyyee daje woon ci moom, day woon ci boppam bi, ñu yëg ko yaakaar. Loolee nag bokkut ak liy feeñ. Man nag ci ñi ko doon jàppale laa bokk, waaye tuuti laa dox rek gis ne lii ma gis xaw ma ko, ndax gis naa ne lenn lu ci nekk nañ ko waxee woon ba tax nu yaakaare ko, bañ ci àggee demewul noona. Waxoon naa leen ko fii kere ba ñuy tàmbali, laa leen wax, bañ doxee tuuti laa leen waxoon ne politiciens yii na ngeen ci teey, ndax li ngeen ciy teeyee kat mooy nit lañ yoo xam ne lii ñu lay wax bokkut ak liñ gëm. Bu jëf jotee itam, seeni jëf du bokk ak seeni wax, la ñuy jëf du bokk li ñuy wax. Te nag ñoom ñëpp ñoo ci yem. Daa fekk na moom mi moo ne ci bopp bi, moom lañ sañ a waxal ndax moo ne ci bopp bi, waaye ñeneen ji des yëpp it nag ñoo bokk luñ gëm. Ndax nit moom gannaaw soo doxalin, saa buñ ci tuddee diine nga ne du ci dal, te doon ab julit, kon la ngay wax am na leneen lu ne ci biir. Te gis nañ ne doxin wi moom nanguwuñ diine ji laal ko fenn.
Kilifa diine yi sax nanguwuñ sax ñu am ci baat, nangu ñu am ci accès ci mbir mi. Boo tax bañ tàmbalee rek laa leen waxoon na ngeen ci teey. Noonu ma leen ko waxoon laa ko waxoon rek, dama leen a waxoon ne politiciens yi koo ci farle daf laa neex rek, waaye ku ci nekk ci opposition bi lim lay wax bu demee bi ci kaw du bokk ak li muy jëfe. May leen woon nag da ngeen koy natt ci gàddu golo rek. Gàddu golo daal boo jigee bëggee génne golo goo xam ne gii dafa xóotu ci bët wala dafa gudd ab genn, da ngay sonal sa bopp rek. Waaye golo goo génne boo ko xoolee bët yi day xóot, genn ba day gudd. Ñoom itam nag noonu la ñu mel seen mbir, doxalin bi nag feeñ na nii tey. Kon nag buñ sañoon daal ñu wàññeekuwaat dellu si. Buñ sañoon daal ñu wàññeekuwaat dellu si, ndax keroog bi ñu ñëwee dañuy def référendum bi fii, bañ wootee ci Darou Khoudoss, bañ waxee dama leen ne référendum bii de war ngeen cee teey, ndax nag point yi ñu dëxëñ ci biir de maîtriser wu leen ko, xamu leen ko, yéen sëriñ si xamu leen ko, seen taalibe xamu leen ko. Kon nag dafa jaadu woon ngeen xam li ci nekk door ko mën a wate, waaye lii de xamu leen ko. Kon nag li baax mooy la leen lislaam sant def leen ko. Sëñ Tuubaa daf leen a waxoon ne man Sëñ Tuubaa maa wax ne araam na ci bépp mukallaf mu jëf bépp jëf boo xam ne bii xamul lu di àtteem ci diine, te ginnaaw xamu leen ko nag, kon da ngeen cee war a taxaw. Ba tax na Tuubaa wate wuñu woon di référendum ba, waaye bañ ko watee it gis nañ ko. Point yi benn bu ci nekk bu génnee la naxasaale loo xam, laxasaale ci biiram loo xam ne lii xam nañ ne lii taxoon ñu di ko dëxëñ. Keroog ba fi président Amérique bi ñëwee, Obama, di wax ci mbirum góor jigéen ak wax lam ci wax baagal, da ko ne nun pour le moment pareeguñu. Ma ne ko ah, nu itam de pour le moment noo ngi lay xaar, dégg nañ pour le moment ji, xam nañ ne am na lu làqu ci gannaaw. Loolu tey feeñ na. Tey mbir moomu tey mi ngi ne fàng, mi coow laa ngi ne coow ba ñu di ko nëbbu ci biir. Lépp lu ñëw itam noonu lay demee. Mbir yi lu ci xew lu nekk noonu rek lay demee. Léegi nag àgg nañ ci fi mu toll nii, mel na ne dara desu ci nag lu may jëfandikoo nag doole joo xam ne ci ay caaxaan lañ ko def. Ndax nag lii xew nii, kii mu xewee ci moom, muy seen nattungoo di seen di ñu bokk lu ñuy def, te fii mu jaar ñoom jaaroon nañu fi. Lii muy wax moom lañ doon wax ñoom, nun ñii lañ ko doon waxal. Kon buñ toogee ba léegi lañ doon wax nangootuñ ko wax, lañ doon def nangootuñ ko def, ku ko def ñu dal sa kaw. Loolu nag wax dëgg Yàlla, loolu nag du neex kenn, ndax dëgg ci boppam dafay loo xam ne Yàllaa ko moom. Te nag li gën a bon ci àdduna nag mooy bundu xataal nit te mu wóoree bundu xataal gi nga koy bundu xataal teguloo ko ci dëgg, ci sa bakkan dong nga ko teg. Te politiciens yi dañoo tàmm lu bon, façon bi ñuy dundee dafa baaxut. Mooy dañuy jàpp ne doomu aadama yi amuñuy xel, ndax taxaw ci fen wu leer nañ ñi ñëpp xam ne fen la, nga bëgg koo dëggal teg ci sa tànk, bëgg a wan nit ñi di dëgg la, bëgg cee teg doole. Moom de nit ñi mën nañ cee ñàkk pexe ba duñ ci mën dara, waaye du tee ñu xam ne lii aw fen la. Fitna ji nag lii dong moo ko indi. Kon nag ma bëggoon ñu dellu si waat, ndax dara gënta bon tiim lu weex, tiim lu ñuul kukk. Yéen ñëpp ngeen tiim ko muy lu ñuul kukk, ngeen ne mbir mi dafa weex, bëgg a wan nit ñi ne lii mu tiim ñuulu dafa weex. Bu ngeen ko waxee te nit ñi xam dafa ñuul kukk rek. Politiciens yi nag seen jikko yi war nañ ko sensé. Nit koo xam ne kii li ngay xëy wax ci suba du bokk ak li ngay wax ci midi, du bokk ak li ngay wax ci guddi, te ne da ngaa bëgg a jiite doomu aadama yi, loolu du lu baax. Jikko jii nag ñu bëgg a jëmbat ci doomu aadama yi, buñ ko jëmbatee ba mu sax ci ñoom sax duñ ci mucc, ndax mbir lay doon moo xam ne bi dana àgg ci ñëpp. Ndax buñ demee ba kenn gëmatu dara, kenn jàppatu dara, kenn faaleetu dara, su boobaa képp ku nekk seen kanam da nga am jafe-jafe. Te keroog bi mbas mi amee, biñ ko waxee ba police yi génn ak gendarme yi di dóor nit ñi, di leen jàpp, di leen tëj, di leen fekk seen jàkka yi di tëj, ma ne leen ah, yéen de seetuwaat, seetlu wu leen li ngeen def. Yéen ñi ngeen di dóor ak a tëj ak a jàpp ak a def lii ngeen leen def, maanaam ndigalul seen borom lañ si yéen, ñoom ci seen ndigalal Yàlla, si ndigalal seen borom ci lañ nekk. Yéen ñii ngeen nekk ci seen ndigalal borom, maanaam seen ki leen seen kilifa, yéen li leen seen kilifa digal moo tax ngeen di dóor nit ñi ak bëgg leen a bàyyi leen seen kilifa digal. Loolu de war ngeen cee xoolaat bu baax a baax. May leen nit ñi nag, maanaam bañuñu, ñàkkuñoo gëm mbas mi, ñàkkuñoo gëm mbas mi, ndax teg nañ ci seen bët, ndax gis nañ muy dal nit ñi, gis nañ leen di faat. Waaye li ci mat a jànge mooy weddi gi ñu weddi politiciens yi, nga xam ne maanaam wax xabaar bii ñu wax ne ñoom ñoo wax ne mbas mi am na, xabaar boobu lañ weddi.
Nit nag boo demee ba nga xam ne bii saa boo waxee dëgg mu weddi ko, saa boo mu ne aw fen la te yaa ko jëmbat ci moom, jooju jikko de ëpp naa, ëpp naa, ëpp naa maasale. Bu dajeem réew de, bu dajeem réew dara ko ci. Tey nag yonent bi neen wax ne nit ki dana di fen, di fen, di fen, di fen, di fen ba yàgg ñu bind ko ci fa Yàlla mbind mu rëy ni diw di ab fenkat la, lépp lu mu waxati même bu doon dëgg fen lay tekki. Te noonu lay demee nag, ndax nit ki dana wax dëgg ba noppi dëgg gi wàññeeku nekk aw fen. Ndax boo jàngee sootu Munaafiqiin, Yàlla daf lay wax ne naafeq yi de, yow yonente bu ñu ñëwee ne la yaay yonente bi de, loolu di dëgg la, waaye ñoom nag dañuy fen. Yow yonente bi dëgg la, waaye ñoom dañuy fen, li ñuy wax dëgg. Politiciens yi foofu la ñu àgg, dañoo àgg ci lu ñu waxati kenn du ko gëm. Kon nag noo ngi woo Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoo ko dar, mbir mi ñu teg ko ci suuf, parce que aw fen la. Te même buñ demoon ba am ci ndam ba jekku waa ji def ko li ñu ko bëgg a def it, nit ñi dañuy xam ne ci doole la ko teg, waaye du dara. Su boobaa nag doomu aadama yi dañ leen di gën di weddi dong. Police yi ak gendarmerie yi nañu teeylu, xam ne population bi ñuy jàkkaarloo ñoo fal Macky Sall mi leen fal, te ñu xam ne ci seenu ñaq wi ñu liggéey ci lañ leen di fay ñoom. Kon nag waruñu leen a def ay noon. Dañoo àgg ci fi ñu toll nii, gendarme yi ak police yi ak doomu aadama yi dañoo mel ne ay noon lañ. Fu ñu daje fu nekk maanaam daanaka xeex rek la ñuy dëkkee. Ba sax àgg na ci ñoo xam ne àgg nañ ci jël ay bal di ko tiiri ci kaw doomu aadama yi. Te xam ne doomu aadama yi bañ leen di fal, faluñ leen woon ngir ñuy jàmmaarloo ak ñoom, dañ leen a faroon ngir ñu aar leen. Buñ àggee ci nag maanaam ki la doon aar boo ko séenee di daw, loolu mat naa xoolaat. Damaa xamul nag ci formation bi ñu leen di former la, xaw ma liñ leen di wax la, ndax ne jàkkaarloog nit koo xam ne bi mu lay fal daa bëgg nga garder ko, bëgg nga yoral ko sécurité am, nga wàññeeku maanaam di ko def loo xam ne bii maanaam fu mu la seen daw, loolu mat naa xoolaat nag moom. Dañ bàyyi ci xel xam ne képp koo ci xam ne kii def ko loo ci wët a def, moo xam nit koo ci rey la wala nit koo ci gaañ la, wallaay da nga rendre compte ci kanam Yàlla. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Kenn ku nekk da nga teew ci kanam Yàlla ba defe ne yow dong la Yàlla mas a bind. Kon nag teeyluwaat leen. Nii ngeen xam ne mi noonu la force de l'ordre, nii la force de l'ordre yi def ak nit ñi, nañ ci teeyaat bu baax a baax. Ndax ki leen koy digal, ki leen koy digal, nit ñooñu ngay jàmmaar lool, ñoom ñoo ko fal jox ko doole ji. Yow moomu mu jox doole ji itam, buñ rekki woon doole ji, ndax nit dafa war a am lu mu sant Yàlla. Ndax sant Yàlla mooy nga doon daje, soo dajee sa moroom gor, di sa moroom nawle, di sa moroomu nit, soo ko taxawloo mu taxaw, boo ko laajee mu jox la, boo ko wooyee mu wuyu la, te ñemewut a def dara ngir daraja jum la jox moom, nga wàññeeku nag daraja jooju nga fàtte ko ba di ko ci menacé, di ko ci def yenn yi, mat naa xoolaat bu baax a baax. Lii nu gis kat xamuñ ko te dalul suñ xel. Ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, ñoom itam leen delloo seen xel bu baax, xam ne réew mi buñ ko yàqee seen bopp lañ yàqal, yàqaluñ ko Macky Sall, yàqaluñ ko gendarmerie bi, yàqaluñ ko kenn. Nañ ko xoolaat bu baax a baax ba yàq yu bari yi ñuy def ñu bàyyi ko, te kilifa gi woo leen, wax ak ñoom, ñu déglu li ñuy wax, ñu jaar ci yoon woowu. Bu ko defee ñi nga xam ne ñooy àttekat yi, ñi nga xam ne ñooy àttekat yi, nañ ragal Yàlla ci li ñuy def. Doomu aadama yaa ngi leen di xool de, waaye nag malaaka yaa ngi kiraaman kaatibiina seen mbagg yi di leen xool te di leen déglu nag. Ku ci yaakaar ne maanaam mën ngaa def benn pexe ba raw, sa bis dana ñëw. Te ku ci àtte lu dëgg, ñun nit ñi lay xool ñooy njëkk a xam ne sa àtte bii du dëgg. Daañ la ci xeebe, daañ la ci weddee. Assemblée nationale nañ xoolaat seen doxin. Am na doxin woo xam ne wii dara jëru ko, ndax bañ leen di fal ñuy ay député, dañoo bëggoon ñu tëral yoon, yoon woo xam ne wii maanaam dana tax ñiy àtte jaar yoon, exécutif bi jaar yoon. Waaye buñ àggee nag ñoom itam ba nga xam ne ci doxin wii dong la ñuy dox, ñun ñi leen faloon ñu leen di xool xam ne ñii doxaluñ dara, li ñuy def dara du ci dëgg. Buñ jàpp ne mën nañ ko wengal wala ñu laxas ko fenn ba nii ñu duñ xam ne lii du dëgg. Moom koy xanaa dañ ci ñàkk a man dara, waaye du tey ñu xam ne lii du dëgg, waaye nag dañ la ci xeebe, tey da ngay rendre compte ci kanam Yàlla. Kon maa ngi woo population bépp, maa ngi woo président Macky Sall, maa ngi woo législatif yi, mooy Assemblée nationale, attekat yi nga xam ne mbir bi seen loxo lay mujj, nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla. Te xam ne bis dana ñëw te dund gi lu gàtt la de. Te doomu aadama di soo nee ba dund 60 at, xam nga ne lay dese bariwut. Diggante boobu nag def fi loo xam ne boo ëllëgee gi si biir mën na laa andil ak beel ci sawara bu ëllëgee. Te àttekat yi ñett rek lañ, ñaari sawara lañ jëm, benn bi rek moo ci jëm àjjana. Kon kenn ku nekk booleel sa bopp ci ñi jëm àjjana. Waaye mbir mii kat nii ñu ko jëlee, jëlee ko dënn nii, te lépp ñëpp xam ne dara du ci dëgg, aw fen la. Buñ ko defee ba dëggal ko, ba teg seen tànk ba dëggal ko, la muy jur mooy doomu aadama yi weddi leen ba faw. Ndax nit nag saa bu defee loo mënul dara it, da nga xam ne mënoo ci dara, waaye bu du dëgg da nga xam ne du dëgg. Kon noo ngi woo ñëpp ci dal, noo ngi woo ñëpp di jàmm, di woo président mu wàññeekuwaat dellu si, ndax nag kat Mbir bu fekkee àgg na fenn fi, kilifa ci wax, ndax kilifay diine yi ñu bëgg a tooñ, kilifay diine yi seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Wax nañ li ñu war a wax, ñu ngi koy wax. Kon nag ñoom ñi nga xam ne ñoo yore politique bi ñoo maye mën a maye jàmm. Kon nag noo ngi woo ñëpp, noo ngi waat ñëpp, noo ngi woo président bi, noo ngi woo ñi ànd ak moom, ñi sës ci moom, di woo njaboot nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, ñu ànd ak dal. Bakkan yi ci wadd, Yàlla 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 xaroo leen ajana, te mbir mi Yàlla na fi yem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.